Su ko defee ñu leeral la ci kaw. Boo bëggee ñu jël la ci suuf nag, defal 88 628 10, 88 628 81 08. Bu dee ci suuf nga bëgg ñuy leeral la. Mbokk mi doon yëglu kon mën naa jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08.
Li tax hadiya moo ko moom laay bëgg a wax te mooy boroom, moo ko jagoo du seen moroom. Ne leen gannaaw mu ne kanam, yëf la ca biir ak li ñu gis, te li ñu gis mooy li ñu gis, béral ko mooy ba di ko gis. Noppal na mbokki lamiñam, weewaa ngi tey xeeñ ka door, borom weewaa ngee gën a wóor, ba jaanta gis wa diis ti door, du tere jaanta bim kanam, yëf yi ca biir nag.
Saa boo tëjoo ci wàllu wërsëg rek, inna hada la risquna maaluhu min nafaadin, gaaw na ci lool, gaaw na ci lool lool lool. Nga di ko sangoo, da nga koy faral di sangoo nag saa boo xëyee ci fan yi nga xam ne jàpp nga ne da nga cee tëju, wala fan yi nga xam ne jàpp nga ne saa bu ñëwee ci at rek da ngay tëju. Ndax nit ku nekk am na jamono yoo xam ne soo amee seetlu, saa bu ñëwee rek ay jafe-jafe danay wàcc ci kawam. Su ko defee fan yooyu mu fexe ba bu ñëwatee du ca dund benn jafe-jafe. Loolu nag day bind inna hada la risquna ma lahu min nafaadin. Mbokk yi, bu fekkee daraja nga bëgg ju kawe kawe, bëgg sa kàddu saf ñu bare bari, bëgg itam jiitu ci mbooloo, bëgg itam nag ñu bàyyi la xel bu baax a baax, bëgg ñu respecté la bu baax, waaye bëgg itam nag kawe ci lépp lu manti doon, sa tur yëkkatiku ca, da ngay bind ida yaa ayyuha alladina amanu isaa tadaayantum bi daynin ila ajalin musamman. Aaya boobu aaya bu gudd la, wax nañ ne moo bokk na ci ay yi gën a gudd ci alxuraan, wala sax moom moo gën a gudd ci alxuraan. Su ko defee mi ngi sóoratu Baxara. Su ko defee soo ko bindee rek da ngay daal di jël karaw ci gëléem, waaye jigéen ba lay doon, maanaam la nekk ca kaw gëléem, la gën a kawe ci kaw gëléem, loola ngay dindi karaw gi, incha allahu tabaraka wa taala. Mbokk mi, képp ku bëgg daraja, wala nga bëgg a yëkkatiku, wala nga bëgg mbooloo, wala sax nga bëgg a fés bu baax a baax a baax ci bépp gox boo nekk, Yàlla subhaanahu wa taala dana la ca fésal boo jëlee aaya boobu, yaa ayyuha alladina amanu isaa tadaayantum bi dayni ila ajalin musamman ila axiril aaya. Mbokk yi, 88 la 628 19 05. Baye Lamine Gueye borom alquran, maa ngi lay ziyaara bu baax a baax a baax. Xam naa aaya yi niñ koy songe wala niñ koy waxee, su fekkee ñu ngi siy juum rek, ñu jéggal ñu ko bu baax a baax a baax, yow ak ñi mel ni yow, nga xam ne ay borom alquran lañ. Ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax, di la ñaanal fanu gudd wu ànd ak wér, ak waa Touba Xayra yëpp, Xayra 2. Ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal fu ñu mën di toll rek, Yàlla subhaanahu wa taala defal ñëpp jàmm. Soo bëggee ñu jël la ci kaw, wooteel ci 88 628 4 19 05. Bu dee ci kaw la, 88 628 19 05. Boo bëggee ñu jël la ci suuf, wooteel 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ñu daal lay jël ci suuf, leeral la sa lépp, incha allah.
Kaa nga mbaata noon te seede yaari baati seede yi, tafa sellal te seede loo ko buur ba doy ba seede ci lu leer ak lu lëndëm, te dëddu àdduna te wut sëriñ bu mat sëriñ taata neenam, te bul tawat beneen lu dul ay tawatam. Te kaaka mooy Bamba bu dese ba jënguute kenn, bareer ci manding mi du ngeen te sekku gindi seen gëlëm, bareer ci manding mi du ngeen te sekku gindi seen gëlëm. Def leen ni man, dama ni man la bayka Bamba maa ngi man, fukki barab ma teg ca benn, fu ñu fa tol maa la gëm. Bakkan bu dee tàggoo di waaj, saafara de ñàkki galaaj, soppe bi yow la ñu falaaj, Yàlla ak sa barke maa la gëm. Buru di xar-xarle badal, malaaka si di bégal sëñ Bamba.
Acca, lii tam ab tegtal la boo xam ne boo am solo la. Da ngay jënd pepp, jënd ceeb, jënd xorom. Ñett yooyu ngay wut, maanaam pepp, ceeb, xorom. Su fekkente ne am nga ko nag, nga xam ne yaa ko ñorle ba tey baax na. Bu fekkee yaa ñorle pepp mi wala yaa ñorle ceeb bi ba tey, nga natt bu ci nekk ñetti àndaar. Loolu nag da ngay ñëw ba ci sa digg ëtt, nit koo xam ne bañ naa feebar ci àll, wala bañ naa dee ci àll, wala bañ na tumuranke ci àll, kooku moo koy def. Su ko defee, incha allah, du dee ci àll, du feebare ci àll, tey du tumuranke ci àll. Saa bu demee rek dana am ñu ko teral ba keroog muy dellusiwaat. Waaye saa bu demee itam dana am nekkuwaay, dana am saxuwaay, dana am wér-gu-yaram itam ci àll, waaye itam dana garder bakkanam ba keroog muy dellusiwaat. Doonte sax ku kuy faatu la ci dat sàngam, laata dat ba di àgg, Yàlla dana ko teete ba mu dellusiwaat ba ci këram, incha allah. Ndaxte kat alxuraan dafa wax ne Ma tadri nafsun maa saa taksibu xadda wa ma tadri nafsun bi ay àddin tamut. Xam nga beneen bi itam day wax ne, xam naa bi ma doon wër sax mooy day wax ne doomu aadama bu nekk mënta paase ab digam. Loolu itam moo tax ma ne la kon bala muy faatu, laata digam di jot, Yàlla dana ko teete ba mu dellusiwaat, tubaarkàlla, ci kër gi. Loolu ngay gis ñu naan doo dee àll, doo dee àll, doo faatoo àll, waaye itam doo tumuranke ci àll bi. Soo dee tukki doo tumuranke. Bu fekkee defal nga ko sa doom itam, bu dee tukki du tumuranke, incha Allah tabaraka wa taala. Loolu nag ci kër lañ koy def, waaye ca reerukaay ba, bu fekkee dana am nga ab reerukaay, donte da nga koo karo sax, damay wax ne jar na nga tegg benn karo nga def ko ca. Soo ko ko defalee ba noppi, incha Allah, bu dee sa doom la wala yow sa jëmmi bopp, nga bañ a dee àll, bañ a tumuranke ci àll. Ku ko defal sa doom ku nekk du tumuranke ci àll, incha Allah. Fu mu génn rek dana daje ak ñu ko bëgg, comme waajur wi mu bàyyi gannaaw, dana daje ak ñoom ñu di ko teral ba kër muy delluwaat. Loolu boo amee seetlu, loolu day am ci xale yi. Am na ñoo xam ne fu ñu mën a nekk duñu tumuranke, te loolu seen liggéeyu waajur lay doon. Benn ci liggéey ci lu baax lu nekk, waaye benn itam gàllaaj mën na ko. Comme ni nga xam ne waajur dañ naan liggéeyu waaye ndey añu doom, loolu itam gàllaaj mën na lu mel noonu, loo xam ne sax xëy na sa waajur liggéeyu ko, waaye nag gàllaaj moo la ko may, incha Allah. Loolu képp koo xam ne yaa ngay tukki ci àll te bëggoo tumuranke, bëggoo dee àll, bëggoo feebare àll, soo ko defee doo tumuranke, doo dee àll, doo feebare àll. 88 628 19 05, Baye Diagne Asrar moom ngeen àndal ci àddukaay bi. Boo jaaree foofu ñu jël la ci kaw, 88 628 19 05. Bu dee ci suuf nga bëgg ñu jël la nag, da ngay jaar 88 628 81 08, 88 628 81 08. Su ko defee ñu jël la ci suuf.
Ba li mu yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu def ko. Sëriñ
Numéro boobu su ko defee rek, xam naa ne boo ci jaaree rek des na la mën a leeralal say mbir ba mu leer. Mbokk yi, gis nga aaya bii di wa addin fi naasi bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiixin. Aaya bu am solo la, aaya bu am solo la, mbokk yi, ci xëcc mbooloo mu bare bare bare. Waaye boo ko gisee itam dafa am bindiin, bindiin maanaam nangam lii lu baax la, waaye defin wa, defin wa ca lay baaxee nag, maanaam ca lay gën a baaxee. Soo su fekkente ne da nga bëgg soxla woo mbooloo mu bare bare ci sa place su liggéeyukaay, yaa xam looy liggéey rek, looy liggéey, da ngay jaay wala da nga am métier wala da ngay jàngale wala loo soxla woo liggéey rek, Yàlla subhaanahu wa taala dana def place boobu day xumb, place boobu du wéet, tubaarkàlla, place boobu du wéet. Alxuraan dafa kawe lool, barke bi dafa kawe, foo ko natt paase na ko. Dasturul umma la, da nga ciy jàng a xame sa constitution, ni ngay def ba jaamu Yàlla, xame sa digganteeg sa borom, waaye xame ci itam lu bare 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 loo xam ne daf la koy digal pour nga am ci texe àdduna, moo xam ne da la koy digal pour nga am ci texe àllaaxira. Mbokk yi, gis nga ko, wax naa la wa asin fi naasi, wax naa la fastabsiru baykum, wax naa la yaa ayyuha llazina amanu isaa tadaayantum bi daynin, wax naa la inna haza la risquna maa lahu min nafaadin. Waaye itam nag ilayhi yas'adu kalimu tayyibu wal amalu saalihu yarfa'uhu. Moom itam nag, mbokk yi, yëkkatiku gu kawe mi ngi ci, njiit lu kawe mi ngi ci. Ilayhi yas'adu kalimu tayyibu wal amalu saalihu yarfa'uhu. 88, maa ngi ciy ñëw, incha Allah, leeral la ko.
Yéen gaa yi diine, jege leen, ma jàngal leen te dolli leen xam-xam bu wér te jafe leen. Ma fecc tey ay fas-fasam, koo xam ne xam na lii na xam, ku ko xamul ma wax mu xam. Xam lu xamul day taxa xam, xam loo ku xam day dolli xam. Te lii ma leen di bëgg a wax day daggi xol, dëggali wax, jagali jëf, te ku ko wax jariñu fii ak fanu jëm. Mësuma leen a waxi neen, mësuma leen a waxi neen, mësuma leen a waxi neen, te lii ma wax du waxi neen.
Mi nga ku bëgg ñu jël la ci kaw, wooteel ci 88 628 19 05, ñu waxanteeg yow ci kaw. Ku bëgg ñu jël la ci suuf it, wooteel 88 628 81 08. Bu ko defee ñu jël la ci suuf, loo bëgg ñu waxtaane ko rek ñu waxtaane ko. Bu fekkee sëy bi la nga bëgg a leerlu, ki bëgg a leerlu ab sëyam, moo xam kilifa gi, moo xam soxna si, tubaarkàlla, ñaar ñoo xam ne dañoo ànd di jaamu Yàlla, Yàlla boole leen, ñu bëgg a seet seen diggante ndax lépp leer na wala am na ay jafe-jafe wala am na ay lënt-lënt. Loolu mënees na laa jël ci suuf ci 88 628 81 08, 88 628 81 08, leeral la lépp, incha Allah.
Fu muy musal di ma fegul lu ma ragal, ku jëm fi man ak i fetal mu boole diigali walam, di ma setal ci waxi bañ, ba ku ma yéene jëfi bañ.
Mu ne ko tef, mu ne suliñ, daanu te tuppul fetalam, di ma xëccal, di ma jañal, di ma tayal, di ma tayil, di ma ubbil bunti xéewal, fat ma ci biir roqi ñañam, ni ma yëkkat néew ma tuy, wan ma boppam ma di ko way, te di ko kañ mu di ma may, ni ma yoxoos ci biir xolam, di ma fegul pexe mu ñaaw, di ma teral ren ak ki daaw, di ma teral sama gannaaw, di ma teral sama kanam, dib surusiñ bu may fajal, di garabal, di ma ragal, di ma felal lu may sonal, mu teggi teg yenu njëm, di ma toggal, di ma yàkkal, di ma ràccal, di ma sefal, di ma tibbal, di ma leel, tib yu ñu barkeelu gonam, di ma tibbal, di ma leel, tib yu ñu barkeelu gonam, di ma bégal, di ma seral, di ma xàccal, di ma dalal, di ma fayul, di ma moyul, kenn du ma yab fi kanamam, bu ma yewee kenn du ma yab, fu ma fu jëm du.
Ilayhi yasxadu kallimu tayibu wal amalu saalihu yarfauhu. Mbokk yi, baat boobu moom itam da ngay wut tàndarma, tàndarma bu bare bare bari. Soo ko bindee ba noppi, moom ngay wut tàndarma bu baree bari. Moom itam incha allahu tabaaraka wa taala gaaw na ci ku tëju, gaaw na ci kuy sàkku aw yoon, waaye gaaw na ci ndax tàndarma bi yëpp boo noppee, boo jëfandikoo ba noppi ci ni nga ko war a defee, da nga koy saraxe, da nga koy saraxe. Bu fekkente ne looy lijjanti mu tëla, lu mu bari bari bari, wala lu mu dëgër dëgër dëgër, wala lu mu jafe jafe jafe, wala sax nattu ba lu mu diis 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 diis, Yàlla dana ko tegg ci yow. Bu dee nattu yaram la, bu dee nattu bokk la, bu dee nattu feebar la, lu mën a doon rek, Yàlla dana ko tegg. Ilayhi yasadu kallimu tayibu wala amalu saalihu yarfoowu. Moom tàndarma lay àndat boobu baree baree bari. Da ngay wut lu mat 3 kiloy tàndarma, loo xam ne tey boo ko doon sotti ci sa bopp, da ngay dégg ni muy sotti ko yëreet yëreet ji, nga xam ne boo ko dee sangoo noonu lay def. Moom tàndarma bi boo ko doon sangoo tey noonu lay def. Soo ko booleeg saafara si rek, incha allah tabaaraka wa taala, lépp looy yuutu da nga ko jot, lépp looy wut da nga ko am. Moo xam kayit la, moo xam barab la, moo xam lu mu mën a doon ci xeetu liggéey, Yàlla dana la ko wërsëgale incha allah. Ilayhi yasadu kallimu tayibu wala amalu saalihu yarfoo. Tàndarma ngay boole, moom tàndarma ngay boole bu baree bari, gàtt gàtt 3 kilos wala 5 kilos. 88 628 19 05.
Lu ji.
Mbokk mi, soo bëggee ñu jël la ci suuf, jaaral ci 88 628 81 08. Soo bëggee ñu jël la ci suuf, foofu ngay jaar: 88 628 81 08, 88 628 81 08. Boo bëggee ñu jël la ci kaw, nga jaar 88 628 19 05. Boobu ñu jël la ci kaw incha allah. Ñu laabirante ci suuf rek, seetal la ci suuf. Bu dee ci wàllu sëy bi moom, ci suuf lañ koy seet. Yaakaar naa moo ci gën a am sutura bu baree baree bari, ndax bari waa na koo xam ne bëgg na koy seetlu waaye du xam yoon wu muy jaar. Yoon wi nag leeral naa la ko. Bu dee ci suuf la, ñun ñaar rek ñooy dégg. Bu dee ci kaw la nag, àddina bi yëpp ñoo ñuy dégg. Moo tax saa boo wootee, buñ la jëlee rek te nga bëgg am loo wax ci secret wala sa tur nga bañ koo yëkkati, waxal ci suuf. Bu ko defee ñu jël la ci suuf. Loolu nag 88 bi moo koy joxe: 628 81 08, 88 628 81 08. Boo jaaree foofu rek lépp leer incha allah.
Waaye xam yi xam na sama wax, sëriñ bi moo may sama wax, moo tax ma saf ko ci xolam. Bu leen ma yéem, yéem leen ko, ndax du man di wax, mooy ki di wax. Waxandelaawun te ji wax, bun muy bee may lamiñam. Bu leen ma yéem, yéem leen ko, ndax du man di wax, mooy ki di wax. Waxandelaawun te ji wax, buñ muy bee may lamiñam. Waxandelaawun te ji wax, buñ may bee may lamiñam. Wàlli yu day feeñu tagum feeñu ci yow nga dal di xam. Bu nee waxal nga wax ñu xam, way xam yi seede dal di gëm. Bu fekkee moo feeñu ci man, ñu naa ma yow booba du man. Moom ki di moom moo fi di man, ma di fi moom muy ki fi xam. Moo tax ma wax ku déglu lii, na xam ne ii ñuy wax du lii. Waaraate jowuma ci lii, sëriñ bi may na ma boppam. Waaraate jowuma ci lii, sëriñ bi may na ma boppam. Kaawteefu yonnen la ku des, taak weem dara du des. Lu doon karaama yu fi des, dana ko yóbbaale ñu dem. Sëriñ bi muxjisaat la moom, man na karaama laa ci moom. Ku weddi lii na dem fa moom, Laaj ko mu teqeet lem la jëm. Ku weddi lii na dem fa moom, laaj ko mu teqeet lem la jëm. Moo tax li may wax moo ko moom, musuma ko jaawale moom. Tudd turam doy na ma koom, te mooy seral sama yaram. Bindu turam may na ma xol, tudd turam may na ma xel, serob turam may na ma lool. Duma ko xolo ko xam. Shay'un min alwahabi allati wahabaha Allahu li taala bi barakatihi. Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na danaa beral tuuti ci ay mayam ci man yu ñu ma may, te yi la may ku ñu ko may war nay gërëm giirug dundam.
Yéen a ngi déglu Baol Média FM, kàddu gi di bàyyikoo fii ci Mbàkke tableau caabi xàll wa jëm Touba. Baol Média FM.
Buur Yàlla may na ma ci moom gëm ak xam ak lafu ci moom, ma jóg ne naataasu ci moom, di ko beral way ngërëm. May na ma lool deefu ma ñax, wan na ma lool deefu ma nax, nax ti ma kenn kenn du ma nax. Sama ngërëm raw na xalam. Ki lay digal te du la jay, ki lay dugal te di la jay. Boo xelul defoo ku way, réccoo ki jooy feeñ ca kanam. Xam naa ndigal, xam naa ndugal, te naa ndigal, te naa ndugal. Damay digal duma dugal, sama mébét aw ndigalam. Ku may digal dafay taxaw, ki may dugal dafay taxaw, te naa xawal fii bu fi aw. Ki ma gisee la mata xam. Lu ne ci lii ma ne ko jàkk, lu ne cale ma ne ko jàkk. Xam la jagul ci ak la jàkk, ki ma gisee la mataam. Wan na ma lool yee na ma jar, ba ma ràññee dëgg ki nar. Jar ti ma kenn kenn du ma jar, ki ma gisee la mata xam. Wan na ma lool dindi na sikk ci sama xol ba duma sikk, duma ragal lu ki ma sàkk. Ki ma gisee la mataam. Feesal na bët bi ba du gis lu doya yem ci li mu gis, lu ki nga xam ne moom la gis. Ki ma gisee la mata xam. Feesal na xol bi.
Waa kay, tubaarkàlla, tubaarkàlla. Su ko defee mbokk yi, yooyu yu am solo la, ñu di ko bàyyi xel, ndax mën naa defar lu bare bare ci gàllankoor doomu aadama bi, ndax nit ki toujours day jànkonte ki gàllankoor. Kooku ci doxinu biddiw dana ciy nekk. Biddiw léeg-léeg day dugg ci barab boo xam ne wala dafay nekk ci fulku war a génn jàllaat ci beneen nadira. Biddiw bi nga xam ne da koy daje mën naa indi ci moom ay coow, mën naa indi ci moom ay jafe-jafe, mën naa indi ci moom ay wéradi, mën naa indi ci moom tayeelu yaram, mën naa indi ci moom diisaayu bopp ak ay metit ak lépp mën na koo indi ci moom. Léegi nag doo xam, bari waa ne sax nit koo xam ne mën naa am bàkkaar ci tawatam, jàpp ne moom mi seytaane la, wala moom mi dañ koo liggéey, wala moom mi nangam ak nangam, te fekk na booba sax ci doxinu biddiw rek mën na ci am ay tawat, doxinu biddiw mën na ci am cawarte, doxinu biddiw mën na ci am tayel. Yooyu yëpp day faral di am incha allah. Waaye nag bu fekkee amoo ca ak ràññee, mën nga jàpp ne lu la dal rek da ngay jàpp ne seytaane la, wala lu la dal rek diwa la ko teg, wala nita la ko teg. Yooyu moom toujours dafay tàbbal nit ci bàkkaar, na koy bàyyi xel bu baax. Am na nag léeg-léeg nit danay jëf jëme ci doomu aadama, loolu danay am moom, loolu kenn wérantewu ko léegi, waaye nag bariwut, ndax doomu aadama mbindeefu Yàlla la boo xam ne Yàlla ko aaral boppam. Bariwut lu ko mën a yàq ci sansa sansa. Utilisé woo baatub yàq rek daal di dem ci moom rek yàq daal di wàññikuwaat, kooku moom yombut ci doomu aadama. Moo tax toujours nañuy dalal xel yi bu baax a baax a baax a baax, gën di fagaru ci sunu wér-gu-yaram, gën di xool itam sunu wàllu tabia, gën di xool ci wàllu ilmu nujum bi, ñu gën ci màcc bu baax di ci xool, ndax bariwaane yaram buy faral di diis, wala yaram buy faral di tàng, wala yaram boo xam ne dafay faral di tëju, ñaare ci doxinu biddiw dana koy dikkee léeg-léeg, doxinu biddiw dana koy waral yenn saay. Moo tax bul def lu la dal rek nga jàpp ne diw la, wala lu la dal rek nga ne diw laa xuloolan, wala diw laa waxaloon nangam. Déedéet, yombut. Jumtukaay Yàlla lañ boo xam ne jëfandiku ci safaan yombut. Ku ci bëgg a def lu baax nag yomb na lool, waaye nag nga bëgg a faagaagal jumtukaay Yàlla bii di doomu aadama ci kaw suuf, kooku moom sunu borom subhaanahu wa taala lim ciy seetaan lu néew lay doon. Léeg-léeg nag mu am, waaye du doon toujours, du doon ku nekk itam. Tubaarkàlla, yooyu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, moytu bàkkaaru bi bu baree bari, moytu lu ne ixri yow rek wala sa doom rek nga jàpp ne diw la, wala nga jàpp ne ndax njabar la, wala dañ koo liggéey wala nangam. Li gën a bari ci xeli doomu aadama yi li léegi xeeti njabar, xeeti liggéey, xeet yooyu, te yombewut noonu nag mbir mi nag newuñ du am na, waaye yombewut noonu la ñuy wax. Nañ ko bàyyi xel bu baax, nañu njëkk a delloo sunu xel ci Yàlla rek. Lépp lu ñu njëkk a dal rek ci Res yu njëkk ji rek nañ delluwaat ci Yàlla. Asabru inda saddamatil ula, loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Kon nañ fexe ba moytu bàkkaar yi bu bari, moytu njortu yu ñaaw yi, ndax njortu yi tam baaxut. Inna baada sànni ismun, inna baada sànni ismun. Alxuraan bu ko waxee rek dëgg la, te am na ñu koy def. 88 628 19 05 mi ngoog, fu la ci neex jaar ñu jël la ci kaw wala ci suuf. Bu la neexee jaar ci 19 bi, bu la neexee jaar ci 81 08. 88 628 19 05, boo ci jaaree ñu jël la ci kaw ci suuf. Tubaarkàlla, ñu ngi ñaanal bu baax sunu technicien bu baax a baax a baax. Acca 88 628 19 05, fu la ci soob rek mën nga jaar, wala nga jaar 88 628 81 08. 88 628 19 05, am na ci kaw, am na ci suuf.
Mu dal di may fab yóbbu taal ki ma gisee la mataam sëriñ bi rekk a mata xam tegtal ma yooni njariñam ubbil ma bunti xéewalam burxal ma boo ci ngërëmam ki ma gisee la mata xam ki ma gisee la mata xam tayee ma jar ba ma ni jar fegal ma kor sàmmal ma ngor fayal ma mer fajal ma mar ki ma gisee.
Ngi ànd ci émission wu jataayu asrar. Asrar mooy ay secret wala mooy ay mbóot, te mbóot yooyu dafay làmboo biir alquran, dafay làmboo itam sunna, danay làmboo itam ay tegtal. Mbokk yi, gis nga fi mu ne boo jëlee xasu xay wala sunguf bi, xasu xay ngay jël wala sunguf bi, nga daal di jënd bind faatee boo xam ne da nga koy ràbbalee ko in yàkkaadu. Boo noppee da nga koy def saafara, jël xasu xay bi xooj ci ndox mi, xooj ko ci ba mu yóbbu ci ba yàgg ci, nga jël ko nga sangu ci, sang ci sa njaboot diggante feebari sibru yi yeeg feebari tàngoor yi yaram yeeg feebari yu ndaw ndawaan yépp, danga ci mucc, sa njaboot dana ci mucc. Xasam xay ngay wut wala sungufu xay moom ngay wut, bind faatiha bi jaxase ci wa in yàkkaadu ba mu jeex, nga ubbee ko basmala, tëje salaatu ala nabi boo man, nga jël sungufu xay bi wala nga jël xasu xay bi nga jaxase ko ci, bàyyi ko ci ba mu yóbbu ci ba mu saf ci, nga fexe sangu ci, sang ci sa njaboot. Kenn du ko naan, kenn du ko naan, waaye dañ ci sangu, sangu ci sa njaboot. Boo ko def incha allahu tabaaraka wa taala, xeeti siburi ya nga xam ne day wàcc ci ñenn ñi wala ci xale yi wala ci askan wi, sa njaboot ñi ko def ak ñi nga ko defal danañ ca mucc incha allah. Xasu xay wala sungufu xay moom ngay jël nga boole ko ak moom. 88 628 19 05.
Ki ma gisee la mata xam di ma xamal te duma fit dolli ma xam-xam bu rafet dolli ma gëm dolli ma fit. Ki ma gisee la mataam di ma yaral boppam ma yëg yar ba ci man ba ma di yëg lu ma yëgul ne lu ma yëg. Ki ma gisee la mata xam wan ma jamono.
Sa doom ji ci biir kër gi te nga bëgg mu gudd fan lool, dund ba jariñ la, loolu kenn ku ne bëgg na ko, muy doom bu góor bi wala muy doom bu jigéen bi. Da ngay bind waylun li kulli humazatin wala nga bind wal fajri ba ci taxaw, nga baamtu ko, def ko téere, nga takkal ko ko ci ndigg wala ci baat, incha allahu tabaraka wa taala. Te sàmmonteeg moom bu baax ci wàllu téere bu réeré nga bindaat beneen defalaat ko, dana dund ba jariñ la, maanaam dana dund, xale bi dana dund ba jariñ la, bi jaawam da nga ko gis incha allahu tabaraka wa taala. Ku am doom ku nekk addi yaa ngi noonu, addee Serigne Saliou.
Taw lu mu taw ci tooli xol ki ma gisee la ma taxam mu ñor di xam-xam yu rafet xam-xam yu àndaale ki fit xam-xam yu dul yooyu rekk ki fit. Ki ma gisee la ma taam sédd na ma xam lu rafet ba duma yër lu lu rafet te duma gis lu lu rafet. Ki ma gisee la ma taxam may na ma déggoog moomi wax ci ay waxi nam yu ma wax samay waxi nay na mu wax.
Suma anzala alaykum min bahdil xammi amanatan nuaasan yaxsha taifatun qad ahamatum anfusuhum yasununa billahi ila axiri l aya. Mbokk yi, suma anzala alaykum, suma anzala alaykum min bahdil xammi, su ko defee rek ay boobu itam nga am gone guy faral di am njàqare lu bare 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 bare. Mbokk yi, toujours nag li ñu lay jox su àggee yaakaar naa war na leer ci sa xel, bu àggul it war na leer ci sa xel, ndax dafay am yoo xam ne dafay am adat al aada diyu dafa am solo lool ci liggéey bi. Du ëpp du yées, su ëppee mën na gaañ boroom ki nga koy defal, su yéesee itam mën na gaañ boroom ci ki nga koy defal.
Moo tax adaadi bi da nga koy respecté bu baax a baax a baax. Su ko defee nag, soo ko bindee boole ko ci maanaam ci adat boobu ñuy wax, moom itam da ngay wut ñetti xeeti sunguf yi, ñetti xeeti sunguf moom ngay wut, ñetti xeeti sunguf yi moom ngay wut nga boole ko ak moom. Bu sa gone dee tiit wala mag, gone gi bu dee tiit wala mag moo xam ne dafa tiit di am njàqare, moom itam moo ci gën a gaaw ci dindi ko. Xol boo xam ne dafay jax-jaxal, xel moo xam ne dafay jax-jaxal, wala sax guddi muy tiit, wala moom problème mu nelaw, wala moom jafe-jafe dal dal, yooyu gën naa gaaw ci dindi ko incha allah. Waradallahu alladina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran. Boobu itam gis nañ ne képp koo xam ne amee nga ay noon te tiit ci ñoom ñu liggéey la wala tiit ci ñoom.